Ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV. Ñuy amaat mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen yeneen i émission, ci émission bi nga xam ne ci wàllu làmb la. Waaye jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne tamit yéen ñuy suivre, ndax lépp loo xam te ni dañ koy dugal rek ci wàllu actualité, ci wàllu làmb ngeen koy suivre. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, moo xam tamit ñi nga xam ne dañoo nekk feneen ak feneen, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Su ma fa jógee damay nuyu samay mbokki bopp, di nuyu waa Lam Mexey Lambaay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax sama dëkk, ndax mag ñu engagé woon la, dëkkub Serigne Alioune Diouf Lambaay ak Serigne Mamar Mané ak Serigne Babacar Ndiaye Thiergane. Ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ji xaat, ñoo jaay seen ak njuréel jënd ko ak taalibe ci yoonu murit. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, rawatina Mexey Lambaay gi nga xam ne foofu laa dëkk, di sama dëkk. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaye mu fa jógee damay nuyu tamit fenn foo xam te nii muy bërëb bii nga xam ne moom laa taxaw tey di li waxtaan ak yéen ci wàllu làmb. Buñ ko waxee ñi ngi fii nii Jolof Sob, ñi ngi fii nii nekk fi nga xam ne moom moo di Baxdaat. Bu ñu waxee Baxdaat nag, ci tali karo bi la nekk, en face boo jëmee bassin bi nga xam ne moo jëm marché bu bees. Numéro téléphone bi 78 la, 336 94 56. Képp koo xam te ni bëgg nga dàll bu rafet, mbaa nga bëgg tubéy bu rafet, mbaa nga dëgg bëgg ay t-shirt yoo xam te ni yu rafet la ak ay pàcc yoo xam te ni ci wàllu tàngaay bi, bis boo jëflanteeg moom rek say aajo dina faju. Moom ngeen gis noonu ci écran bi muy daw, muy bépp yére boo xam te ni xeetu baax baax la rek, boo ñëwee jëflanteeg moom di nga koy. Waaye damay nuyu tamit benn dëkk, ndax tamit yéen naa la benn lam du yëngu Kalidou. Damay nuyu sama waa dëkk bi nga xam ne fa laa yeewoo, muy fa la sama papa nekk, waa Kër Massar, plan Jaxaay, Jaxaay 2 1 ba 26. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, unité 17 12 b, maa ngi nuyu ñëpp. Ba fa jógee tamit nee naa la bari ko ci mbarastal la rek, damay dugg Yaraax, nuyu Maas bu Yaraax nga xam ne tey moom moo jaar fii. Bi ma demee place am, moo ma jox lépp ay xeet yoo xam te ni xeetu calal la, muy seen yi ngeen gis ma takk yépp, moom moo ko jox ci gratuite. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di rafetal liggéeyam, ndax xale la boo xam te ni xale boo engagé la. Képp koo xam te ni rek bëgg nga seen bu baax, mbaa nga bëgg lu rafet rek ci ay wàllu lam ak jaaro yépp ci xaalis pire gal pire, boo jëflanteeg Maas bu Yaraax rek ci kàttanu Yàlla di nga jëflante, say aajo dina faju. Waaye Kalidou, damay bàyyi ak mbokk yi dugg ak ñoom ci wàllu làmb, di nuyu nag njabootu làmb gi yépp. Damay dugg ak ñoom ci làmb Kalidou, ñu dem seeti tuusu Balla Gaye, xool open press su Balla Gaye ak nan la Balla Gaye, état wu Balla Gaye. Kalidou, damay bàyyi ak mbokk yi ñu dugg foofu xool open press su Balla Gaye ak bàkku Balla Gaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci plateau bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko ginnaaw bi ngeen seetaanee bàkku Balla Gaye ba pare, gis lépp loo xam te ni mooy ambiance la bi amoon keroog stade Amadou Barry. Gis ngeen ko mu jàng na boxe, ngeen gis état wu Balla Gaye, macha Allah, ku ko gis xam ne Balla Gaye liggéey na, combat bi jaral na ko lool. Waaye mbokk yi tamit, ku fóotal mbëtt di nga roccil bar. Dañuy dugg ak yéen tamit ngeen seetaan bàkku Gris Bordeaux, seetaan open press Gris Bordeaux ak état wu Gris Bordeaux. Jërë ngeen jëf, ñu dem seetaani état wu Gris Bordeaux.
Dama jàppale ma am tëgg bi rek. Tëgg bi tëgg bi rek laa jël tëgg bi. Troisième ticket de Fass, Gris Bordeaux. Waaw, Kalidou Gris mi nga yor sagar bu weex bi ci loxo bi. Waaw, Gris Bordeaux. Kalidou, am na lu Gris Bordeaux di tëri ci suuf. Ay aaya lay jàng wala. Yëkkati na baaraam ba moom Gris Bordeaux. Am na lu may waxal tëggkat yi, Kalidou.
Ay ca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee tamit li nga xam ne moom moo di open press Gris Bordeaux, ngeen gis Fass gépp wuyu si ko, ngeen gis Ada Fass noonu ak ñenn ci ñoo xam te ni ay star la ñu ñuy woowee Medina, ñoom Jaw ki cob ak ñoom ñëpp yaa ngi leen di seen, ay ñoom Lac Rose, xam nga, ñoom Papa Ndoy nekk ci wet gi, xam nga, ñoom Baara Ndiaye. Waaye nag am na loo xam te ni koo xam te ni gisuñu ko te espoir la ci wàllu làmb, muy Serigne Ndiaye 2, gisuñu ko ci li nga xam ne moom mooy open press Gris Bordeaux. Waaye nañu xuus si waxtaan bi yaatal. Waaye fi ñuy njëkkee mbokk yi ak yéen mooy dañuy dugg ci Balla Gaye, waxtaan ak moom ci carrière am. Muy Balla Gaye, yaakaar naa leen 2006 2007 ci la dugg ci làmb, bëreek ay ndaanaan yu bare bare bari, bëri ay combat capital am. Ndax mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku Balla Gaye Mbaye Diouf, mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku Balla Gaye Bathie Seras, mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku Balla Gaye Issa Pouye, mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku Balla Gaye Tyson Junior, mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku Balla Gaye ak ay yeneen i ndaanaan yoo xam te ni ci biir làmb. Ngeen gis ko carrière Balla Gaye fi mu jaar yépp, ci wàllu bëre, ci wàllu xadar, ci wàllu fit, ci wàllu xeex, ba xam tey jël li nga xam ne moom moo di roi des arènes. Muy Balla Gaye mu nekk xale boo xam te ni naam day màgg. Ñu gis ay sorteem yu mujj, mu bëre ceeg ki nga xam ne moom moo di Yékini. Bi mu bëreeg Yékini ba pare, bëri naag Bombardier, sunu borom def ndo Bombardier am ndam ci kawam. Mu bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Mu ñëw bëreeg Modou Lo, retour daan Modou Lo, daan bëreeg Gris Bordeaux, daan ko par avertissement. Mu amaat ak Gris Bordeaux. Ñu gis état wu forme bu Balla Gaye, macha Allah, ku gis xam ne combat bi jaral na ko, liggéey na. Waaye dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la Balla Gaye mane, muy ay capacité am yoo xam te ni téye très fort moom Balla Gaye. Balla Gaye ci wàllu bëre, jàpp ngemb moo ko dàq ci làmb ji, ndax Balla Gaye bis bu jàppee dafay bëre. Balla Gaye nag li muy ëpp maanaam làmbam du song, bu jàppee lay doog a def action bëre. Te buy xeex Balla Gaye ci biir xeex bi dalay kor doog a xeex ak yow, mais Balla Gaye du xeex xeexu benn benn. Dina xeex nag bagaar nii ñëw ut si la si kaw, xeex bagaar, maanaam tëf tëf taw bagaar ak yow, mais du xeex par distance, xeexu benn benn.
Kooku moom mooy Balla Gaye 2. Mu nekk mbër moo xam te ni nag mbër mu am fit la ci biir géew, amul trac ci làmb. Maanaam mënoo xam Balla Gaye 2 mu ñu jàpp ci biir làmb, mënoo xam Balla Gaye 2 tamit mu ñu ñàkk a jàpp ci biir làmb, ndax lépp day wane jom, wane fule, wane njàmbaar. Muy bëre nag combat boo xam te ni combat capital lay bëre. Lan mooy tax Balla Gaye poussé bëre ak Boy Niang, combat bi doon jànq? Mooy day daan Gris Bordeaux. Lan mooy tax Balla Gaye yeneen combat mag Eumeu Sène mu nekkaat coow? Day daan Gris Bordeaux. Balla Gaye fi mu toll nii, bu ñuy wax combat jànq lay bëre, dafa tollaat ci buntu làmb. Mi ngi mel ni keroog bi muy bëree Yaxya Jóob Yékini di jël tuuti roi des arènes, foofu la Balla Gaye toll ci wàllu bëre. Moo tax Balla Gaye kon làmb ji warut a def erreur, warut a def benn erreur. Su ma digaloon Balla Gaye wala ma ko doon andi tey bu bis baa, li ma koy digal mooy bu bëre ko ak Gris Bordeaux, mooy combat rapproché lay bëre ak Gris Bordeaux, daw dal ci kawam, jàpp ko, xeex ak moom, bëreeg moom, jàpp ngeen mu bëreeg moom. Moom Balla Gaye su ma ko andi woon loolu laay def. Te Balla Gaye ndam rek moom moo ko jig ci làmb ji, ndax bu daanoo dafay nekk ci saako yi, kenn dootu ko bëgg. Ndax at ba maa ngi dégg sax ci biir ay wax ñu naan bis bu daanoo Boy Niang du bëre ak moom, mais Boy Niang contrat rek bu mu signé ak Gaston Production. Bu Balla Gaye daanoo ak bu Balla Gaye daanu yépp dafay bëre ak li nga xam ne moom moo di Balla Gaye. Mais pour combat bi neex, mu nekk combat jànq, faawu Balla Gaye daan ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux, te bu koy daan avec la manière. Mënuñu nag séentu li nga xam ne moom moo di match nul ci biir làmb ji. Bu ñu xeexee am njaay indi Jóob, xeex dóorante, kaawo mën na am ci biir làmb ji. Ñu bari ñu ngi naan kaawo, kaawo mën na am ci biir làmb ji, dóor mu daanu mën na am ci diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Mais loolu moom mooy qualité ak Balla Gaye. Balla Gaye tey su ma ko indi woon, dama naan ko xeexal ak Gris Bordeaux, xeex jaxasoo, pas xeex distance, mu xeex ak Gris Bordeaux xeexu jaxasoo. Loolu moom moo koy ndam. Ba pare jàpp ak moom ngeeb bu bëreeg moom, bu xeexee ak moom xeexu jaxasoo, daw jàppante ak moom, bëreeg moom. Loolu mooy li nga xam ne moom la Balla Gaye di am ci làmb ji. Waaye mbokk yi tamit gis ngeen ko, ku fóotal mbëtt di nga roccil bar. Dañuy dugg nag wax ci carrière Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, Antoine Bakhoum la bëreel ci combat déclassement, bëreeg moom daan ko avec la manière. Antoine Bakhoum mbaru sëriñ la woon mu të ci biir làmb. Gris Bordeaux moom la daan. Bëreeg ay Eumeu Sène, daan ko ay avec la manière, daan Eumeu Sène, daan Tyson Junior dem si Yàlla sax, daan ki nga xam ne moom moo di Lac de Guiers. Te Gris Bordeaux, ma fàttali leen mbokk yi, ci ñi dàq songu ci làmb ji ci la bokk moom Gris Bordeaux. Te buy songu dafay am nu muy songee, day jiital tànk bi, songu songu mu rafet, jël tànk. Ku xool boo duggee ci combat ak Eumeu Sène, Gris Bordeaux pro songu na gi Eumeu Sène ñetti songu yoo xam te ni songu mu nekk dafay am accès ci moom, day songu jàpp tànk songu moom. Kon Gris Bordeaux ñi dàq songu ci mbëri moom ci la bokk. Moom Balla Gaye dana sóoraale loolu ci Gris Bordeaux. Après muy beneen bi, muy Gris Bordeaux ci ñi dàq xeex ci làmb ji, moom Gris Bordeaux ci la bokk. Mais Gris Bordeaux du xeex xeexu mbedd, xeex distance lay xeex, xeexu benn benn lay xeex, déplacement pam box, xeex pam box, noonu la Gris Bordeaux di xeex. Loolu bu ko indee Balla Gaye 2 mën na daan Balla Gaye, mën na ko dóor sax mu daanu. Ndax Balla Gaye, mbokk yi, ma fàttali leen tamit, saa bu jëlee coup lambam dafay yàqu. Bi ko Eumeu Sène di daan dafa jël benn coup, bi ko Eumeu Sène di daan dafa jël benn coup, bi ko Bombardier di daan tamit dafa jël coup. Kon Balla Gaye mën nañ ne saa bu jëlee coup lambam dafay yàqu. Gris Bordeaux tey su ma ko andi woon, xeexu distance laa koy xeexee. Du ma gën a bëgg Balla Gaye combat bi, dama koy sori, may ko distance, di xeex ak moom pam xeexu benn benn pam, comme ni mu xeexee woon ak Eumeu Sène bu njëkk ba, pas xeex bagaar. Bu ñu bagaaree, bu Balla Gaye jàppee mën na am accès. Gris Bordeaux bu xeexee ak moom xeexu benn benn, mën na gis buntu feeñ sax mu songu Balla Gaye, bëreeg moom ci suuf, te mën na ko daan, comme li ñu naan ponkal xajul ci yeer. Mooy li amoon passé 2018, jàpp naa ne du am muy xeex ba par décision d'arbitre, ndax macha Allah bëri nañu, joxe nañu, mais combat boobu du jeexee par avertissement. Gris Bordeaux Balla Gaye ci xeex lay jeexee wala ci bëre, ndax ñaari mbër yi loo xam te ni Balla Gaye gis nañu état wu Gris Bordeaux, macha Allah, ku ko gis mu état wu Gris Bordeaux nga xam ne pare na, combat bi jaral na ko. Mooy Gris Bordeaux tamit, comme li may wax ci Balla Gaye, daanu arrangé wu ko ci làmb ji, ndax Gris Bordeaux bu daanee mën na bëreeg Ama Baldé, mën na bëreeg ñeneen ak ñeneen, mën na bëriwaat ak Bombardier revanche, mën na bëriwaat ak ñeneen ak ñeneen. Muy Gris Bordeaux tamit fi may ñëwaatee ak moom, muy combat capital am yoo xam te dafa riis lépp ci wàllu palmarès am daf ko ñàkk moom Gris Bordeaux. Ndax ku seetaan Gris Bordeaux Balla Gaye daf ko ñàkk, ku seetaan Gris Bordeaux Yékini daf ko ñàkk, ku seetaan Gris Bordeaux ak Modou Lo daf ko ñàkk, ku seetaan Gris Bordeaux ak Balla Gaye daf ko ñàkk. Muy combat capital am yu riche yëpp daf ko ñàkk. Te Gris Bordeaux li tax combat mu xaw a metti waat tuuti, combat bi mu nekk jànq, ay combat yoo xam te ni ay defetu Gris Bordeaux daf ñoo tegloo.
Kon combat bi daan rek moom moo arrangé li nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux. Daan rek moom moo ko arrangé. Ndax tamit lan moo tax ga daan gën ko arrangé? Muy waxati na ci Fass. Gis nañu coow li nga xam ne moom moo am Fass ci diggante Gris Bordeaux ak Moustapha Gueye, ci diggante Gris Bordeaux ak Serigne Ndiaye 2. Te Gris Bordeaux, dama lay digal leen muy combat capital bu toll nii ngay bëre, di ko bëreeg adversaire boo xam te ni tu es très riche, muy Balla Gaye 2. Ci bépp capacité Balla Gaye def ci fort, am staff. Kon amaana boo doon jël combat bi, war nga mën a jubóog li nga xam ne moom moo di Moustapha Gueye. Moom mën nga jubóog li nga xam ne moom moo di Moustapha Gueye ak Serigne Ndiaye 2, muy combat capital bi ngay bëree. Am cargo bu mel ni Serigne Ndiaye 2, am bërekat bu mel ni Serigne Ndiaye 2, mu lutte simple, mu bëreeg moom tolloog Balla Gaye 2 ci bépp taay ak ci benn xeetu bëre. Kon waran nga mën a jubóog moom ngir mu mën la jàppale ci wàllu contact. Waaye nag Kalidou, dama naan làmb lu mu mën a boole rek mën naa tàqale. Loolu dañuy ñaan Yàlla sunu borom mu jubalewaat leen. Loolu laay ñaan, waaye aw ma droit ñaanal kenn ndam. Jubale la ak Moustapha Gueye, ndax tamit sa avantage la ci làmb. Balla Gaye 2 xale la, tollagut fu muy âgé ba muy màgget wala muy leneen. État wu Balla Gaye, ku ko gis, macha Allah, xam ne liggéey. Nga gis état wu Gris Bordeaux, macha Allah, xam ne liggéey na. Mooy combat boobu noonu. Kon li may xaar ci Balla Gaye mooy mu combat rapproché, muy daje Gris Bordeaux, xeex ak moom tàng tàng, jàpp ko, bëreeg moom. Gris Bordeaux, su ma ko andi woon, li ma koy digal mooy mu may Balla Gaye par distance, xeex ak moom xeexu benn benn ba buntu feeñ, mu bëreeg moom wala mu song, ndax Gris Bordeaux jàpp na ni mbër yi dàq song ci làmb ji ci la bokk. Kalidou, kon jërë ngeen jëf. Seetaan ngeen seeni combat, muy ngeen seetaan bëre bi nga xam ne moom moo nekk ci Gris Bordeaux, ngeen seetaan bëre bi nga xam ne moom moo nekk ci Balla Gaye. Gris Bordeaux li ci ëpp ay combat capitalam daf ko ñàkk. Moo tax tamit moom amaat li nga xam ne moom mooy biir Fass, benn mbër boo xam te ni xale la, waaye mi ngi dekkiwaat ci biir Fass, ndax bu ñu waxee Ada Fass, wax Fass, te mbër la boo xam te ni tey mi ngi ñëw ci Gris Bordeaux, mi ngi jëlaat ci bokkaat ci supporters yi, mi ngi ñëwaat ci supporters yi. Kon Ada Fass foofu muy ñëwee, bu Gris Bordeaux daanoo rek, dañuy dindi mbëru Gris Bordeaux, andi mbëru Ada Fass. Te kon Gris Bordeaux, combat bi avec la manière la war a ñëwee, daa war a bëre Balla Gaye, daan ko avec la manière. Balla Gaye 2 tamit bu daanee, li tax digganteem ak Boy Niang mu mën a neex lool, faaw mu daan Gris Bordeaux avec la manière, daan ko ci jël bu amul werante. Mooy taxaat Balla Gaye bokkaat ci course bi, bokkaat ci li nga xam ne moom moo di làmbu. Kalidou, jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, Fekke TV la woon muy def décortiquer waat ci li nga xam ne moom moo di làmb. Gis ngeen ko, bu fekkee nag loo xam te ni daf ci juum, man la, mais bu fekkee lépp loo xam te ni rafet na ci rek, jàpp leen ne ndogalu sunu borom la, moom moo ko jagleel noonu mu rafet. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu njabootu làmb gépp nag, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu kenn koo xam te ni sama waayi bopp la, muy Kanji Production, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye nag rawatina soog boo xam te ni yaakaar naa fii laa koy defewaat, mooy li ma leen di wax, sama feet bi may ubbee moom laay tëjee, muy fii nga xam ne moom moo di Jolof Sock. Gis ngeen ko, numéro bi joxoon naa leen ko ci suufu écran bi, moo nekkaat nii, mooy 78 336 94 56. Bépp boo bëgg, muy dàll bu rafet, muy tubéy bu rafet rek, boo leen ñëwee fii ci Baxdaad rek, boo leen jëflanteeg moom ci wàllu yére bu rafet rek, ci kàttanu Yàlla di ngeen am lépp loo xam te ni bëgg ngeen ko. Waaye damay nuyu kenn koo xam te ni tey moom ma solal bi may ñëw, muy Maas. Moom laa jaar mu takkal ma ay calal yu macha Allah yoo xam te ne ay seenu xaalis la. Di nuyu Maas bu yaraax bu baax a baax, nee naa ko sa liggéey rafet na. Képp koo xam te ni bëgg nga seen ak yére, seen bu rafet rek, wala lam bu rafet, wala jaara bu rafet, xaalis pire la lay jaay, di gal pire. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, muy Maas borom yaraax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.